Zarko dani moom non balaa Zarko, xam nga Jaw Ketchup ku man démb laa xam ne Jaw ndaanaan la, xam nga. Boucher Ketchup dani démb laa xam ne ndaanaan la. Boucher dani: "Ah, I am American, man duma sénégalais." Sénégalais yi naan ko: "Zos kaay, yow yaay suñu kii mbër, yow la ñuy supporter, ah na nga ko dóor ba mu daanu." Dafa bëri wax. Gis nga Boucher Ketchup dafa dóor Zos ba Zos di la làkkatu. Finalement nag ñu ni loxo Zos bi dafa déboîté. Mais li marquant ci fait bi nekkul sax ndam li nga xamante ni Boucher Ketchup am na ko ci kanamu Zos, mais dafa am mbir bu ci am ba nga xamante ni àdduna bi ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, surtout Côte d'Ivoire ga mu amee, ndax police da ci naroon am yoon, muy affaire Zarko. Zarko mbër la fii ci Sénégal, ñu ràññeetlu ko bu baax a baax. Gannaaw nag ba mu amee défaite ci adversaire am bi, dafa daal di jël ay ñenn ñi nag, parce que ba tey Zarko wax na, mais moom Zarko nee na ciseau la jël, mais ñenn ñi dañ ni paaka la jël daal di jam bu baax ki nga xamante ni moo di adversaire am, ginnaaw rek ba mu amee ndam. Ndax gis nañ adversaire bi mu yëkkati ay kàddu, moom moomu di Boucher Ketchup moo ko doon traduiral, mu wax ni da doon waxtaan ak Boucher, après adversaire bi ñëw jama jam ko ay paaka ginnaaw ba mu amee ndam ci kawam. Moo tax mu woo police nag, police su ivoirien yi ñu ñëw. Mais nee na ginnaaw daal ba mu xamee ni Boucher ku baax la ak ni mu comporté woo ak moom, te bëggul ñaari dëkk yi, surtout que moom amul national, du sénégalais, ñaari dëkk yi di am ay réero yu am seen diggante, moo tax mu wax police ni bàyyi na mu sedd. Mais quand même wooloon nañ police ba mu ñëw ba ci hôtel bi nga xamante ni ñoom fa la ñu daloon. Loolu nag ba mu amee, ñu gis beaucoup de réactions, beaucoup beaucoup de sénégalais yoo xamante ni ñaawlu nañ comportement Zarko, ndax dañ ni Reug Reug dem na fa, Franc dem na fa, Zos yàgg na fa dem ba ci Boucher, te mosuñoo gis ñu ni sénégalais dañ ko war a porter plainte ndax dafa jam adversaire am wala yu ñaaw lu mu fa def. Mais Zarko moom dafa dem def jëf loo xamante ni kenn du ko rafetlu. Ah Daouda, ñaaw na de.
Bon, c'est malheureux.
Oui.
C'est-à-dire sport avant tout dañ naan liñ naan fair play. Mais tey bu sport boobee demee bay am li nga xam ne moo di violence, ça pose problème. Man nag yaakaaroon naa ne seen ñàkk civilisé si dëkk bi lañ koy yemale, waaye boo demee ba dëkku jàmbur moom di fa wane li nga xam ne moo di yëfi banditisme ak agression, ça pose problème.
Daouda, dis na de.
Mbirum agression ak yor arme blanche lan la ca wax? Nekkatul du sport. Xam nga yéen mënoo leen nekk si penc ñu ne leen làmb ji ñu bëri ne woon dañ ko war arrêter parce que vous êtes violent, loolu lañ leen wax. Ñu dem ba yow am benn député bu dëkk fi nga xam ne moo di Grand Yoff ne la yow da ngaa bokkoon ci nervi yi, ñuy lijjanti mbir moom pareeguñu, ñu naan loi interprétative ndax nu ñuy xool ba toppee ñi nga xam ne ñoo doon dóor. Ñuy wax loolu, yow Zarko am benn député bu la tudd, mu metti la lool, nga ne bokkoo ca.
Nommé la, nommé la wala il a nommé.
Maanaam ñu cité la si. Ñu gis ay vidéo yoo xam ne Jérôme Bandiaky ak yow moom Zarko yaa ca ne. Ñuy wax pareeguñu naan la Zarko da ngaa bokkoon si nervi, ñu naan waaw wala déet, nga génn di weddil sa bopp. Au moment où sénégalais dañ ñëwoon làmb ji nañ ko arrêté parce que vous êtes violent. Beneen bi mooy sénégalais ne gisuñu leen woon bu leen réew mi soxlaa. Bi gën a pire tey ngeen génn dem beneen dëkk.
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire demee si li nga xam ne moo di MMA. Mais boo leen demee woo leen seen tur rek, da nga siy gis Boucher lu mu demee États-Unis la demee.
Waaw.
Ki nga xam ne moo di Zos demee si lan drapeau Sénégal. De même que le combat bi nga xam ne moom la ki nga xam ne moom la naroon def Zarko. Bi muy dem drapeau Sénégal la demee. Am keneen koo xam ne beneen nationalité la demee. Maintenant yow mi nga xam ne yaa di sénégalais, bu nekkee ne da ngaa dem au nom du Sénégal, nga dem salir suñu image, loolu nan nga ko mën a tuddee?
Yablu na.
Li xew. Combat la, am nga ñaari combat, nee nga mënoo def combat boobu, sanction yi bu waree dal sa kaw dina dal parce que am nga sa combat ak Sa Thiès. Mais maintenant est-ce que tey loolu dafay wane ne vidéo yi ñuy gis da ngaa war a agresser sa moroom, maanaam sa adversaire? Li pire, dégg naa ko mu ne kooku da ko doon traité borom ñaari tur ak yooyu. Question bi may posé mooy kooku anglais la doon wax.
Ndax nan la Zarko def ba dégg?
Kañ nga dégg anglais ba xam kooku lan la wax? Et li gën a pire mooy ñëpp gis nañ vidéo yi. Arme blanche nga yor.
Nga gaañ kenn koo xam ne moo di sa adversaire.
Mais nee na ciseau la yor bi mu doon dindee Gant bi ciseau.
Qu'importe. Jam-jam la. Gaañ-gaañ la. Arme blanche, arme blanche la. Mu nekk paaka, ciseau ak puso ci yam. L'acte mooy nan nga demee représenter Sénégal au moment où yow ñoo ngi lay waxal ca Sénégal pareeguñu, nga dem si drapeau Sénégal, dem di salir suñu drapeau boobu. C'est pas normal, rawatina Côte d'Ivoire bi nga xam ne le président de la République ay jamono fa la demoon. Si côté diplomatie, buñ ca jugalee, am na loo xam ne moo ca mën a xew. Même bu ñu demee ci code pénal bu Sénégal, article 664 bi nee na mën nañ poursuivre un maanaam ressortissant sénégalais boo xam ne crime la def wala benn crime ou délit boo xam ne moom la def Dëkku jàmbur.
ci dëkku jàmbur.
Maanaam li Zarko def, bu nekkee crime la wala délit, mën nañ ko ko toppee.
Ci Sénégal.
Le procureur, jàpp naa ne da ko cee war a mën a toppee, parce que diplomatie bi dox suñu diggante réew yi, waruñu ko mën a yàq, rawatina nga demee si li nga xam ne moo di drapeau Sénégal. Rawatina nag yow nga ne tu es un maanaam lutteur. Au-delà si procureur bi, ma jàpp ne war na ko mën a topp, parce que l'article 664 moo koy wax. Bu ca weesoo, da nga war a bëri si làmb ji. De même que CNG, man damaa jàpp ne ku ñu war a mën a retirer li nga xam ne moo di maanaam licence am la. Parce que yenul maanaam un Sénégalais nga dem feneen, nga ne da ngaa dem représenter drapeau Sénégal, ñu dem gis gis yow leneen lu dul violence. Surtout bu nekkee l'article 664 da koy wax, ma jàpp ne le procureur war na mën a jukk ci mbir mi. Bu nekkee ne ab Sénégalais après boo jógee fii dem ca beneen réew, boo fa defee délit ci crime ak maanaam délit wala crime boo ko ca defee, war nañ la ko mën a toppee. De même que CNG dafa war a jël li nga xam ne moo di responsabilité, ndax sport àndul ak li nga xam ne moo di violence. Te suñuy réew, diggante yi dox ak ñun, jàpp naa ne kenn waru koo mën a yàq. Rawatina ñu leen di wax ne làmb ji yéen fii vous êtes violent, ñuy wax pareeguñu, ñu ne agression ak yu ca banditisme yépp dina ci am. La ca gën a pire mooy nga dem à l'extérieur, nga jàkkaarloog sa moroom yor li nga xam ne moo di arme. Et dans ce cas, jàpp naa ne lu procureur war a mën a lijjanti la, surtout l'article 664. Mais beneen bi, jàpp naa ne CNG dafa war a dal ay sanctions, parce que drapeau Sénégal la, te nag waruñoo nangu kenn di tilimal drapeau Sénégal, parce que Zarko, c'est un Sénégalais. Et un Sénégalais bu demee, lañ ñoo xamee woon lépp ba mu des violence. Làmb la buy am na amee ci ring bi, bu ameewul ci ring bi, violence waru fa am. Dans ce cas nag, jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yoon war nañ mën a lijjanti lool, parce que waruñoo nangu kenn di yàq deru Sénégal.
Kenn du yàq deru Sénégal. En tout cas daal, waiting si pour mën a xam fan la Zarko di mujjee ak i gëtam, ndax bu ñëwee ci Sénégal dañ koy topp wala dañ koy bàyyi mu set, comme rek na ko moom kam doon combattawal daal di koy baal foofu la ca Côte d'Ivoire, gannaaw ba mu woowee police ñu ñëw ci hôtel bi ñu.
Ñu like, partagé, ñoo ngi fekk ñoom ba guddi gi. Ne kër yi ñëw, ah yow soxna Ndak, duñ la joxee kër. Wax leen ko waay.
Waaw, est-ce que xam man ñëpp xam nañ dama bëgg ay kër, man buy rouge damay kontaan.
Nga bàyyi ma.
Te xam nga ni Mamadou Ndoye daf may jox ay kër.
Man nag samay kër soxla nga ko.
Say kër soxla ma ko, man këru internet yi laa soxla. Daouda, sa kër garde ko pour yow, man ma dem wuti ji kër yi ma bëgg.
Ah bon, léegi dinaa xool ndax ñoom dinañ la jox ay kër.
Weten si.
Nga jël sama kër a gën a yomb jël yi internet yi de.
Ah, gisoo Habib Sy may na ma kër. Maam Dior nga xamante ni dafa mën, may na ma ay kër, te gëm naa ni ay Bibulaay Touraay. Oh eh eh, arrêté leen waaye, arrêté leen, gis nga. Kon léegi Daouda, da ngay téye sa kër wala?
Ñett ñoo gum de.
Da ngay téye sa kër wala? Sa kër. Serigne Gueye dama ko namm, Serigne Gueye 313. Mais Serigne Gueye, temps yi da nga raar. Oh, Maam Dior de xoolal, day téye rek ngoñ ca kër yi ma woote la dégg, mi ngi def ay kër rek di dem.
Dinaa xam ndax seeni kër doy na wala dinaa ci xam dara.
Ayo yaa Momar Sène Diop ñëw na ci kër yi, waa ñu ñëw baax. Daouda, danga may jox sa kër ba tey wala danga koy téye? Awa Ndiaye sax ñëw na ci kër yi.
Bu ma gisagul daal di doy moom, boobaa ma andi.
Fan nga bëgg ñu dem ca? Séné Star sax may na ma kër, foo bëgg ñu dem ca?
Li ñu war a waxtaanee bëri na ak yàlla ci bëri.
Waaw, te dañuy dog du nuyoo nii de.
Dañuy door a nuyoo.
Café gaa ngi nii ci table bi.
Xam nga ne maa xalaa dëj la ñu ne, waaye foog ñu ñëw. Bu ma ñëw léegi ngeen xëcc sama nopp. Loolu moo tax. Waaye effort yi ñu def J'espère que nañ la jox ay kër rek, nañu partagé gën a like.
Baye Baba Ndiaye, jërëjëf. Ah, Serigne Gueye sax may na ma kër, Baba Lum ci kër yi bi bu laay waa, mais yéen a efficace. Xoola Chacha Dieng, Cheikh Sadibou Bokum, Omar Ndiaye, Tafa Gueye, SN 221. Waaye yow sama xarit yi danoo meer daaw da sa kër tee ko, ma jël samay kër, ndax man seeni kër ñoom rek laay topp.
Doyagul de.
Ah.
Xol bi ma gis doyagul de.
Xol yi doyul.
Doyagul de.
Noo ko bëggee?
Ah non, ah bu ñu
Wax ma li ngay laaj ci table bi, ma wax ko léegi nga xool. Michel, te nga maa jox rek te nga xam ne dina si jot. Ah, acca Daouda, Anta Babacar finalement décidé na quitter FDR hein.
Anta la moo tax mu quitté?
Ah, nee na day des ci opposition bi, waaye nee na daal arc lay yanu dem ak arc. Nee na opposition bi nag lay des, elle demeure opposante, une opposante, et elle l'affirme. Waaye nee na daal àndut ak FDR, te nee na dialogue bi daal wóorul, dialogue bi daal mi ngi ciy dute, mais FDR moom nee na man ak ñoom suñu ànd fii la yem, jeex na.